Asalaamaaleykum waa Grand Théâtre. Dara man aram lu kuma ca. Du lenn lu dul ku dul joxe cër doo am cër. Ñoo bokk baay, ñoo bokk suñu askan. Woo woo woo. Dafa yëngatu. Sa yoon bi neex na ma, yoon yi nga jël saf na ma, saf na Sénégal, saf Grand Dakar, saf benn tali, saf Waagu Ñaay, saf Usine, saf Sicap ba li ko wër, woo Ndakaaru Njaay. Dafa yëngatu.
Ndeysaan El Hadj, dama kontaan sama xarit bi Bathie Ndiaye.
Ku ci tàcc Fall, yàlla na seen Fall Mbacke tàcc waay.
Sidi Diop.
Sama baay jee.
Xale bu loxoom setee mën naa bokk ci maajo.
Dinañu dalal Babar Yaasin.
Ay Tarba Mbaye.
Dëgg la, dëgg la.
Maa yow maa sa baay la woon.
Yéen ñu dalal Baba tey.
Xale yaa ngi nii ñoo lay gunge.
Wóolu naa la.
Amadou Sall.
Maa ngi ñaan ku ma tàggu Tarba, yàlla na Seydina Muhammad tàccu, ndax fi mu jaar dañ fee jaar mu metti trop. Maa ngi ñaan yàlla ci ay Zénith, ay Bercy, ay Wembley, lu nekk topp ci doxalal taw.
Juddu jël
Maa ngi fi.
Fallou, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Fallou, lan moo war a sa teewaay tey fii biir Grand Théâtre?
Man ah, Xaadim Mbaye.
Xaadim Mbaye.
Waaw. Sama xarit la. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Dégg naa fan sam bu mag nga. Yow lan ngay wax tey ci bésam bu rafet bi nii mu ñëw Grand Théâtre?
Bi. Yaa ko ñaanal nag. Waaw.
Mais Fallou, sañse nga de.
Waaw.
Yow, ku la génne fii?
Man. Kii Xaadim Mbaye Talba.
Talba boole fi génne.
Waaw.
Moo la jëndal li nga sol yëpp.
Waaw.
Tey da ngay presté ci scène bi.
Da nga yéeg ci kaw seen bi.
Waaw.
Loo nar a way doo ñu may ci way bi?
Bi.
Waaw. Cak cak.
Gi.
Cak cak.
Gi cee cee. Xaadim Mbaye kese.
Ay waay.
Gi cee cee sama xarit bi kese.
Ay waay.
Ni ñaaw. Mu nekk santé. Waaw.
Luy naaw ma ayca. Waa dëgg du neex, nee naa ko bleu mi ngi place am ba dëgg du neex. Nee naa la moom mi ngi bokk ci staffu Tarba Mbaye, nga xam ni animateur la, sama nawle la. Ayca ba du ci loone.
Est-ce que mais laajkat waaw, nan la demee? Mais maa ngi lay bëgg di kontaan ci bu baax a baax. Xam nga tey internet Grand Théâtre.tv suñu jàkkaarloo ak Badou, ñuy laaj Badou, dafay doon loo xam ni lu spécial la, lu c'est une première. Yow suma jigéen nga, tey dama xewle. Su lu tax ma ne maa xewle, suma frère moo xewle muy Tarba. Ku ne Badou 100% découverte ne Tarba Mbaye. Xam nga Tarba nekk suma frère, ma nekk si cellule communication am, di yore communication am, di liggéey ak moom, en même temps nekk fi président 100% Tarba.
Ah, yaay président bi.
Président 100% Tarba. Xam nga yooyu noonu yëpp dajaloo. Xam nga tey internet Grand Théâtre.tv miin ñu lool, waaye tey dinaa sàjj tuuti rek, bàyyi sama jigéen ji doxal, parce que mbir mi nee naa leen nen la, te nen gi kenn du ko baxal, dañ koy maynees, ku nekk jël ca lañ ca war a jël. Tey Badou dafa jàpp jigéenam ñëw, mooy loolu. Bu subaa sama jigéen mën naa jàpp, Badou mooy ñëw doxalaat. Noonu la demee.
Ayca, nan ngeen dundee loolu biir Grand Dakar tey ak événement bi fii?
Waaw, tarkalla, macha Allah, parce que événement bi boobu ba léegi, alhamdulilah, ñu ngi ciy dox, nekkoon di préparer, nekk di def lépp loo xam ne ni tey jii nii laaj na réussite événement bi. Léegi sur ce, tey lenn rek moo ci des, mooy tey xaar Yàlla, xaar Yàlla mu ñëw defar mbir yi, parce que tey soo defee li nga war def, da ngay ñëw xaar saa borom, saa borom ñëw rafetal mbir yi. Waaw, dañuy ñaan saa borom may ñu ndam bu rëy, parce que Grand Dakar takku nañ ba dëgër, ñaari tali, Biscuiterie yi, Fass, Gueule Tapée, Colobane, maanaam Ndakaaru, maanaam Sénégal, ñëpp pour wuy si sëtu jinne ji, parce que nee naa la Sangoone Biram jigéen Dangoone Mbodj Baye mooy maamam. Maamam daan way taayanu damel yi, te moom daa doon ay way doomu ndaanaan la kuy sa baay Moustapha Mbaye, te dañoo ne loo doon mu dëgër.
Ndono day dëgër.
Tey ci biir lu repp rek daanu, su gaa yi xoolee dinañ gis, suñu dégloo dégg.
Internet Grand Théâtre point TV, dama leen respecté, musuma leen wax loo xam ne nii amul. Te lépp loo xam ne dama koy dem di creuser ji di leen ko jox muy information, dafay doon loo xam ne ni lu sûr la. Je vous l'avais dit, les actualités les plus utiles, c'est sur le Grand Théâtre point TV. Sur ce nag, tey jii nii su ma ñëwee tey di woo gaañi si événement, dafay doon loo xam ne ni macha Allah, ce n'est que le début du commencement. Na gaañi def nànk rek, xaar nànk. Tarba Mbaye mi ngi ñëw, surtout jinne bi.
Jinne du ko jommal.
Jinne mënu kaa jommal, parce que tey ku bëgg a dégg ay way, bëgg a dégg mbaar, bëgg a dégg mbëfër, bëgg a dégg mbëpp, bëgg a dégg njolli, bëgg a dégg mayaari fayat ma, dugal ci biir nga déglu, parce que surprise yi bari na lool. Te lenn rek laay wax, entrée Tarba Mbaye su dugg see ba pare ba dóor premier morceau, billaay wallaay, gars yi mën nañoo ñibbi, parce que gars yi dañoo dinañ doyal te lu nekk ci ginnaaw kenn waxatu ko. Nañ def nànk rek, gars yi ñu ngi ñëw, ku ci nekk di nañ dal. Waa Mbaye ni ngi ñëw, siin siin yaa ngi ñëw. Ku ne Tarba Mbaye ne jarbaatu Mbàkki yu fay la, jëru na Serigne Touba fii ci Ndakaaru, mooy ndijaayam, Ndey Xadi Fay mooy yaayam, Alaaji Moustapha Mbaye di baayam, woyla woyla googee. Kon Tarba Mbaye tey jii nii ñaari côté yooyu noonu rek tey suñu wootee dana fees, waxatuma la ak tey jii ñun waa Grand Dakar war a wootee. Noonu képp la demee. Waaye nag nee nañ leen luy naaw a neex a sànni, ma ne leen luy daw moo neex a labale. Kon nag dinañ ko labale ndooy internet Grand Théâtre point TV. Xaaral ma tuuti, maa ngi ñëw jàkkaarloo
Badou, aju Badou, Badou, man sañse bi laa bëgg nga wax.
Waa sañse.
Abu jëla ma sañse bi.
Sañse bi tarkal la. Soo xoolee dàll yi, sama jigéen gu ñu naan madame, xam nga, di chéri Ibnu, sama jigéen, sama xarit, sama yaay, billaay wallaay wa taalaay, jóge Italie jënd dàll yu cher, ne ma Badou, dama bëgg bis bi moom nga def ko. Soo xoolee costume bi tarkal la, chemise beeg, ceinture beeg, montre yeeg lépp, yaa fa design, mon ami, mon frère, c'est mon frère de valeur, sama promotionnaire la. Yaa fa design moo ma génne fii, ne ma Badou, dama bëgg nga laal lii. Tarkal la, macha Allah. Bu ma dugg see ba léegi ku ci nekk ngi daw. Badou sañse bi yaa fa design moo fi jaar. Waaye daal lii nag sama yaay bi nga xam ne nii moom mooy madame Chéri Ibnu, yaay booy, kontaan naa trop ci yow. Dafa ma indil daal lii démb. Xam ne ku xam événement xam ne dafa metti, ku jege rek sonn, ku nekk lay woo. Wallahi mu ne ma lan moo des? Billahi mu yëkkati junni yu bari jox ma, mu ne ma lu des rek gérel barke alxuraan. Madame, yàlla na la yàlla fay, parce que ñun suñu milieu bi dafa metti, chaque jour dañuy feeñ si kanamu écran bi. Kon tey faaw gaañi di ci jàpp.
Ñuy am sponsor.
Faaw gaañi di ci sponsorisé, du dara. Mais tey jii nii sawaay ñoom ñoo gaañi lu ñu yor tey jii ñun ñoo koy mën a génnee. Kon tey jii ñoom faaw ñu ciy jàpp, loolu képp la, du dara. Faaw gars yi di jàpp suñu combat, parce que tey jii ni sooy génne lu bari tey jii faaw mu am ay ponkal yu ne sa ginnaaw. Te nag Njogu Kolobaan mi ngi sama ginnaaw. Li première attaque la rek, si kanam dinañ ñëw ci beneen attaque boo xam ne ni tarkalla macha Allah. Te nag na gaañe def nank dal, xam ni tamit yaa fa design mi ngi sama ginnaaw, ñeneen ak ñeneen ñi ngi sama ginnaaw ñoo xam ne ni waxaguma ko. Waaye sunu grand dafa nekk ni maxu suba teel di kontaan bu baax a baax.
Waa kontaanee nañ la, ñoo ngi lay jaajëfal. Kon ñu ne la si kanam.
Ci kanam tuuti maa ngi ñëw, parce que si kanam faaw ma ñëw internet Grand Théâtre point TV na ma ko yàgg defee, ma présenté leen li nga xam ne ni mooy xew tey. Ne leen nag sama jigéen ji tey tarkal la macha Allah. Nee naa leen ku fi ñuulul da ngaa xees rek te ñëpp a rafet, te moom tarkal la. Nee naa la man su may dee ci àll gaynde gu mag a may rey, te genre gaynde yi laay wër ñu may rey. Kon nag jeex na.